Dugal nañ Sénégal ci
Mais Thiama sax man mbooloo bu ma gis nii keroog, buñ demoon bay ji ba leen di jox ñoo ñëpp sandwich ak 10 000, xanaa kon traiteur yi nekk Sénégal bi la ñuy mobiliser mbooloo mi.
Non, ak traiteur yi nekk sous région bi aussi. Il faut ñu woo leen pour ñu mën jox ñooñu ñu lekk.
Ah oui.
Am na ñoo xamante ni dañ doon xëm parce que dafa tàngoon.
C'est vrai.
Ñoo xamante ni c'est des Sénégalais lambda. Seen yoon nekkul ci APR, seen yoon nekkul ci politique. Mais juum gi ñu juumte woon, dañ ñëwoon di regretter.
Et puis un vendredi Tey mooy anniversaire bi.
Da ngay gis un vendredi. ñu war a julli juma. Mi ngi noonu, hasard amul, Yàlla tubaab yee ko créé pour yàq suñu xel. Yaa ngi dégg? Un vendredi. Tijaan ñëpp xam nañ ni vendredi dañuy dem xadara. Mais nga gis leen ñu topp ko daw, am na ñu daw aéroport ba palais. Am ñoo xamante ne dañ ko xaar ci tàngaay bi. Ay mag, ay xale ñu bot seen doom. Mais lii ku ci amul jàngat, ma xam ne nag tu es en ménopause di dee.
Reporter yi nekkoon sur le terrain sax, ñoom dañu ne lii gis nañ ko gis bi Sénégal gagné woon coupe d'Afrique bu njëkk bi.
Macky Sall la raw coupe d'Afrique nag. Koo xamante ni bi mu ñëwee, fu mu jaar du ne fii fan la, lii lan la, kañ nañ ko fi def, kañ nañ ko fi teg. Fu mu jaar xam na ni lii moo fa nekk. Yi nga xamante ni jotoon nañ ko fi def, jotuñu ko peinture sax, fi la ko fekk. Donc xam nga ni Ah déedéet, réerul, vraiment réerul.
Kon bi muy ñëw réerul.
Xamee na yoon yi, mais yërëm na Sénégalais yi ci dund gi ñuy dund tey.
Mais yéen, quel que soit alpha, ndax xam mobilisation bi xaaroon ngeen ko, c'est-à-dire xamoon nañu ni yéen a ngi koy waaj, mais li mu ni yëf yi demee nii oui.
Non, déggoo man la Mobilisation spontanée, kenn joxul kenn 100 francs, nit yee ñëwal seen bopp. Man dama ñëw ba ci côté Tongoor, mu xat-xat boo xamante ni c'était la première fois ma ñëw jël moto ak tous les risques dem, parce que Yàlla mooy def lu ko neex ci ku ko neex. Da ngay gis ku lay romb, xamoo ko, xamaanoo ko, mu naan la ndox a ngi. Ay nit yoo xamante ni vraiment nga xam ne ñii dañuy namoon Macky Sall ba pare. Penda, soo xoolee jour boobu, stress yi sax dafa dañ. Nit ñi commencé di kaf, di ree, di waxtaan. Y avait cette joie de vivre boo xamante ni loolu la Sénégalais tàmm.
Am na tam ay jaaykat yu ne gis nañ seen bopp bu baax a baax.
Non, am na benn maire mu ne moom depuis 2024 mënul jaay journée 10 000. Jour boobu jaay na plus de 100 000 francs. Ay jus, ay ndox da doon bu jeexee mu wax ñu indil ko. Loolu barke la bu Yàlla di def si nit.
Tout à fait.
Mais soo nekkee nit ku foo nag, nekk ci leneen nag, di woote ay révolution xaw ma lan, moom fekk li ngay wax du dëgg ci yow. Barke mënul am.
Juste après.
Gisoo, juste après Macky Sall dafa dem. Diomaye ñu yóbbu ko CEDEAO.
Oui, nga jàpp ne dafa am rapport ak ñëw.
Non.
Wala Ak influence Président Macky Sall.
kii bi mu indaale woon rek. Non. Li mu indaale woon rek la. Xam nga dafa am loo xamante ni Yàlla da koy may nit, lu ñu teg seen loxo day dem. Am ñoo xamante ne nag lu ñu teg seen loxo mu yàqu. Xoolal Sénégal fi mu toll tey, la moo koy indi? Waxu dette cachée bi.
Oui, donte ni nee na ba à un moment donné amul woon levier yëpp bi muy wax yéen.
Non, ba pare nii booba amul woon levier bi, da doon wax en tant que président de parti, mais day fen. Penda, je suis désolée, day fen. Xam nga lu tax day fen? Bi mu koy wax, primature la ko waxee. Bi mu koy wax, am na ay ministres yu toogoon ak moom. Su nekkoon day wax en tant que président de parti, dafa waroon dem ci siège am, woo ay militants am, waxee ko fa. Loolu benn la. Ñaar, magum jëmm bu toll ni moom am tupewu toog wax Sénégalais yëpp, wax monde entier yëpp, parce que France 24 la ko waxee foofu nga xamante ne dafa waxoon ni dañu war a du mës a taxaw wax ak ñoom seen micro du Du ko mës a tiim.
Day génn dem.
Fa la dem waxee ne amul woon tous les leviers, mais ma gis ay nit continuer di ko topp. Je me dis ba xam ñii ay nit nañ. Koo xamante ne dafa fen, reconnaître na moo fen, nangu ne moo fen, xam ne moo fen, Sénégalais yi xam nañ moo fen, ñu continuer di ko topp. Man xamatuma ci dara. Non, loolu du mbëggeel, fanatisme la, loolu dof la, inconscience la. Mais gis naa ni ñu bëri ci ñoom ñi ngi yeewu tey. Xëy na moo indi vague de départ yi, parce que gis naa démb permanence su Guinguinéo, Pastef bu Guinguinéo, fa nañ daan recevoir Ousmane Sonko, ñu def ko léegi pour ripaas. Ma nekk ah, fu xar doon nekk moom, boo fa defee ripaas wàcc nga.
Caama, loolu bu ko cof, mais ma ci ma ñëw ci nu ma gën a yaatu. Mais laataa loolu, ñu taxawagum ba tey ci visite bi. Après, juste après, donte ni laal nga léegi président Bassirou Diomaye Faye nga xam jiital na CEDEAO léegi, mais dañu gis tamit Sénégal annoncé officiellement que dinañ soutenir la candidature de Macky Sall.
Xam nga Sénégal mënu amu ci yàq, amu ci defar, mais dafa rafet doomu réew mi di wut leen nga teg ci sa loxo. Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade, lu nekk daj nañ ko fi. Bi Abdoulaye Wade di jëlee réew mi, mais Abdou Diouf daf ko jàppale, dafa jàppale Abdou Diouf francophonie, mu jël ko. Loolu mooy la culture sénégalaise, ñun loolu nañu xam, teraanga.
Mais président dañu woon moom yëgaluñ ko ko woon moo tax.
Yëgoon na ko kat.
Ndax ku la bind lettre wàccoon ak yow, ku ay sa nawle chef d'état ñëw wax la ci candidature am, xam nga ko. Peut-être kay la mu taqaloon ka mu taqooloon moo taxoon xëy na bëggul woon jël responsabilité am ni dafay soutenir Macky Sall, mais bari ko si mbartalo puus mu dem, puusul mu dem.
Kon da nga jàpp loolu erreur la woon, parce que ñu bëri dañu wax erreur la.
Non, parce que à un moment donné yow da ngay wax ni à un moment donné yow mii sax, man, yow, keneen keneen, ku nekk mi ngi doon wax naan Bassirou Diomaye Faye na jël ay responsabilité am, parce que Sonko da ko fattoon. Te une autorité, elle ne se délègue pas, elle s'assume. Affaire bi kenn du la wax le canapé présidentiel, dañ lay wax le fauteuil présidentiel, da nga ko war a toog mate ko. Sénégalais yi xëy na Sonko wax nañu jàppale ko, mais sénégalais yi ñoo yaakaar ci Bassirou Diomaye Faye benn instant def ko seen président.
Oui, avec 54% des voix.
Voilà.
Ouais.
Donc suñ la joxee yenn cër yi, yow tam da nga ko war a matale, fees sa place. Mais xëy na booba Sonko tënk na ko, xoj na ko ba mu doon doxale yenn yi. Li ma lay wax mooy ba mu taxawee ni day def premier ministre bi dina ñëw assemblée def déclaration de politique générale am, daf ko wax, jël ay responsabilités wax, mais dafa yeewu suba tas assemblée bi. Sonko waxloo ko loo xamante ni xëy na bëggeewu ko woon noonu. Comme nag ñoom ñaar fantasiro nañ, yàlla na seytaane xeeb dolli, parce que jàpp naa ne loolu moo gën ci Sénégal. Ndax dina tax Ah, yàlla na seytaane xeeb dolli, yàlla nañu gën a fantasiro, parce que Sonko pour man c'est un danger public.
Noo mën a ñaane lii?
Yow Sonko, wax ma benn acte bu mu posé boo xamante ni du pour sa personne. Il est égocentrique. Sonko, Sénégal ñoru ko, condition wu sénégalais yi amélioré wu, de vie sénégalais yi amélioré wu, ñoru ko. Sonko boppam képp
Ah, posé na benn acte bu nga xam ne nag c'est pas pour sa personne.
Mooy ban?
Jàppale na waa Touba ca kanam 1 million.
1 million, Serigne Touba gi 1 million.
Da nga ko xeeb.
Ah, sëñ Mountakha ñaata la joxe ba fi Covid amee?
Ay.
Ñun murit yi namuñu Sonko, kenn duñu politique. Xam nga lan moo koy indi? Wax ji mu wax keroog waa Touba.
Ah, loolu nekk di jéem a defar.
Loolu lay jéem a defar, mais mënu ko, parce que ñoom dañu gëmul Serigne Touba, gëmuñu maam El Hadj Malick, gëmuñu maam Limamou Laye et j'en passe. Xam nga lu tax? Soo xoolee archive yi, nga fàttaliku Ngagne Demba Touré bi muy def benn point de presse Grand Yoff, dafa ni seen statut parti, article 5 bi wala préambule bi bokk na ci nit dootul jaamooti nit. Daf ko wax entre guillemets. Xam nga ñun murit dañuy sukk raam jébbalu. Dañ bëgg dindi loolu foofu. Da ngay dem Tiwaawan nga gis sa sëriñ nga toog ci suuf, da ngay dem di joxe àddiya. Mais attends, loo xamante ne da nga fekk sa maamaati maam fekk ko fi, sa maam fekk ko fi, sa baay fekk ko fi, yow nga ne nga koy dindi, te yow ka nga topp ni moom nga gëm, ci moom nga jébbalu, parce que da ngay gis Sonko toog ñu koy mbëkkal, Sonko toog ñuy toog ci suuf, te yow ka nga jébbalu, boo jëloon tey TikTok bi nga tàppe fenkat Sénégal, turam la lay génneel, nga ni kooku nga gëm, jël ay kilifa diine yi nga xamante ni ñoom ñoo tax Sénégal.
Seetal ci àjjuma ji yow.
Non, mais dëgg nañuy waxante ko. Boo tàppee TikTok nga bind fenkat Sénégal, Ousmane Sonko mooy génn ay vidéo am ak turam. Yow nga ni léegi kooku nga gën a fonk, nga gën a gëm que ñi nga xamante ni tey Sénégal bu amee tey benn stabilité bi, ñoom tey seen loxo daf ci dugg. Sa baay liggéeyu ko, sa maam liggéeyu ko, nga ñëw ni yow ñii foog nii ñu leen di toppee daal, foog nga dindi ko fi. Boo ko waxee da ngay fen.
Bu doon président Macky Sall nga defoon, bu doon joxe Touba ci kanam dina joxe 1 million.
Ah déedéet, bokkul nag. Kooku daa fonkoon sëriñ si, fonk kilifa diine yi, bëgg leen, xam seen cër, xam seen gëdd. Demal këru diine yi, foo dem fa la fa Macky Sall def nga dut fa baaraam. Temps yële gis naa appel bi Waly Diouf Bodiang def ngan dib carte, def 2 millions, nee na moom la jox waa appel bi. Ma ne kii dafa yeb laa yéen.
Ah, 2 millions sax baax na sax.
De non.
1 million Touba ca kanam.
Mais waa Touba xaaruñu ko.
Mais président
Soxlawuñu ko. Heureusement ba nga xamante ni
ani fonds yi, d'autant plus que Madiambal nee na am na xaalis.
Xaaral rek, heureusement ba nga xamante ni surtout Serigne Touba yow ful la te bokkuñu si listu càmmoñ bi. Boo demee nga laaj sa maam luy listu càmmoñ, ñoom porté nañ ko plainte. Beneen bi damay dellusiwaat si ñëw Macky Sall, parce que l'histoire m'a donné raison.
Àndoo ak li mu wax ni xaalis bu setul dafa dugg si Touba.
Day fen, su ko waxee day fen, suñ ko gëmee day fen, xam na ne day fen, ña mu àndal xam nañ day fen, fa mu taxaw di ko wax ñooñu xam nañ day fen. Lu ma ba pare si ñëw Macky Sall, l'histoire m'a donné raison, parce que fii laa toogoon man leen du politiquement, juridiquement, historiquement, dara mënul te Macky Sall dugg biir Sénégal. Ku ko wax day fen, ka ko yónni day fen, ka yónni ko yónni day fen.
Yàlla àtte na ma ak ñoom.
Caama, bàyyil baatu fen gi.
Ah, mais nag fen la.
Waxal kàcc moo gën a rafet.
Waa, day kàcc.
Voilà, kon Yacine Fall bi mu koy wax ni du bokk ci candidat yi, nañ xaar ba liste yi génn xam ndax.